Yow comme ab ceddo nga, ab séeréer nga, mën ngaa togg cere, ñiy gas raay bi dee leen toggal, di leen yóbbul ñuy xewlu daal. Man nag fi ma jaar ak sëñ Fallou moom, am na yoo xam si sax moom mënuma koo nettali. Waaw, loolu moom defe naa ne na doon ci sama biir rek, mënuma koo nettali. Li ma ci mën a wax daal mooy lenn: man de sama waajur bu jigéen, 4 semaine avant muy génn àdduna, damaa nekkoon mission États-Unis. Man daal xawma lan moom wax ne jaaral Sénégal. Ma jaar, ma changé sama billet, ñëw fii Mbàkke. En général bu ma doon ñëw fii moom, bu doon wax ak man wala ñuy nekk vacances, ay photo rek laa doon jël. Mais bii yoon damaa ñëw di ko vidéo. Man loolu moom ma jaaxal ci mbir mi quoi, di ko vidéo muy wax. Ça veut dire que moom pendant 2 fan maa ngi wax ak moom, mais dafa ma doon dénk boppam. Mu toog a toog ba càgg, mais nettali na ma lu yéeme loo xam si man mosuma koo xam, mosuma koo xam ci man. Mu ne ma del sant sëñ Fallou rek foo toog. Ma ne ko wax mère, lu tax? Mu ne ma gis nga bi nga nekkee xale am 4 5 ans, xam naa ne mère yi nag duñ xam at âge exact bi, mais 4 5 ans à peu près. Mu ne yow deewoon nga ba ñu defar la ci guddi gi daal, ba paa yi ne suba gi danañ dem denc la. Gis nga suñ kër gi ak kër sëñ Fallou gi nekk ci gaar bi, ñaata 500 mètres la. Mère bi ne ma daal dama bàyyi ba paa yëpp tëdd, 3 heures du matin ma dugg fan la dencoon, lëmës la, ma gàddu la daw. Ay 3 heures du matin nee na dafa ñëw rek fëgg sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne waa kooku kana? Mu ne ko ah Daba. Sëñ Fallou ubbi, xam nga daf ko xamoon parce que sama maam moo doon comme ñun ci soo jëlee sëñ Mourou Moustapha, ñoom ñëpp suñuy mbokk la. Donc sëñ Fallou ubbi, bu mu ko ubbee rek dégg naa sama yaay nee na ma sànni la sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne ko waa Daba, lii lan la waaye? Mu ne ah man lii laa am te nee nañ suba lañ koy suuli. Sëñ Fallou daal dégg naa daf ma laal rek.
Di siyaar sunu sang bi muy Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam. Di siyaar bu baax Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général day Baye Fall. Di siyaar bu baax Serigne Abo Mbacke, di xalifu Serigne Fallou ak njaboot Serigne Fallou gi yëpp, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Comme ñi ngi fii si Touba nekk Mbacke, fas yéene waxtaane jëmm joo xam ni tey moo waral bis bi, muy bisu Kazu Rajab. Ndeysaan ñu dajee suñuy kilifa, ndeysaan, pour jéem a waxtaan ak ñoom si lépp loo xam ni jaar nañ ci si digganteem ak Sëñ Fallou, ndax Sëñ Fallou moom bu nee mooy Sénégal, kon li nëbbu moo ëpp que li feeñ. Kon sëñ bi, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay gën a kawe.
Ñoo ngi leen di ziar te jiital ci ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa Cheikh Ahmad Bamba, di ñaan Yàlla may ko fan wu gudd te yàggal ko fi ci barkeb Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ziar njabootu maam Cheikh Anta gépp, waa Daaru Salaam nga xam ne tey ji bis bii di bisub Kazu Rajab ñu koy màggale Cheikh Ahmad Fadal, xam ni foofee la gënee àdduna ca Daaru Salaam. Ñoo ngi jox leen ziar bi te ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm, yokk xéewal yi ci barkeb màggal gi. Jërëjëf. Da nga laaj nag ci koo xam ni mooy lépp, muy Cheikh Ahmad Fadal, di Serigne Touba mu sotti lim ñoon may Sénégal, loolu ak am mënoo xëy ci Sénégal bis ba jant bi sotti déggoo ñu wax ci Cheikh Ahmad Fadal. Kon nag dañuy jéem tuuti rek, ndax moom day géej, kenn mënu koo xam. Waaye fii ñu nekk tey ci kër gii nga xam ne nii ci kër yi Sëñ Touba yi la, ci kër yi maam Cheikh Anta yi la, muy kër docteur Fall Mbaye, di taalibe Serigne Touba boo xam ni dundam gépp Serigne Touba la ko jox. Kon nag buñ fi toogee di waxtaan tey ci jëmm jooju, kon sunu jaan wàcc na. Serigne Fallou nag Daaru Salaam gii la ko sama borom baaxee mu wàcc fa, muy dëkk bi nga xam ni moom lañ joxoon maam Cheikh Anta, Serigne Touba rafaatale ko.
Mu gane fa àdduna ci bis bi ñu koy màggal, muy bisub Kazu Rajab. Mu fonkoon ko lool, taxawu woon leen lool, bëggoon dëkk ba lool. Cofeel googu dafa àgg ci ba ni mu bëggee woon maam Cheikh Anta dafa ëpp. Ku ne xam na ni bis bi ñu yóbboo maam Cheikh Anta, yóbbu ko Ségou, église ko, mu war a àggale ji liggéeyub Cheikh Al Khadim ba 5 at yi, na maam Cheikh Anta fekke woon waajuram mu baax wa ci liggéey ba, noonu la Sëriñ Fàllu def. Keroog moo fekk sëñ Gaawaan Ségou. Bi mu ñëwee dugg ci biir, nuyoo, laajte ana Baay Cheikh. Booba taaxum kaw la, ñu ni ko mi ngi ci kaw. Mu ne na wàcc waay. Ak ñu ne ah waaye kii moom waajuram li mu, waaye bu ma yéegee fekk ko dootu ñibbi, kon naa bëgg rek mu wàcc ñibbi. Bi sëñ Gaan wàccee ni ko Fallu looy wut? Mu ne ko waaye yaa jëli woon kee, waay maa jëli, maa la jësi, yaa jëli woon kee ma jësi kaa rek, yaa jëli woon sëñ Bamba ma jësi la. Guddi googu guddi gàmmu la, moo la xasaayu takk ndigam fanaane fee jàng ay xasida. Kon am na fu mu tegoon Daaru Salaam gii mu gane àdduna, am na fu mu tegoon it maam Cheikh Anta. Sëñ Fallou nag kenn mënu cee wax ba kàndang, ndax day lépp géej la, da nga ciy wax rek li nga ci xam, ndax Yàlla da ko defoon loo xam ni naan solidarité dafay am, Yàlla da ko faral defal ko loo xam ni jafe na ci nit, defalu ko kenn, ndax lu mu wax mu am. Dégg naa ci mag ñi daan wax Yàlla de du kaf, ay Yàlla bu doon kaf, man Fallou bu ma kafee wax sax Yàlla kaf def. Kon kooku am na foo xam ne am na fu mu àggoon ak sunu borom. Dafa am bis Sëriñ Modou Mamoun mu Daaru Salaam moom maam Cheikh Anta, ndax dafa am nu mu demee woon ak sëñ Fallou. Sëñ Fallou daa xëy suba toog ak mag ñi ci nin ma ko nettalee ba ndee ko ba pare, mu leen tey damaa soxla sama borom kat, bu ma kenn fëgg tey damay fotu. Daa tëj bunt bi nekk ci biir. Bi nekkee ci biir ba naaj wi tàng, sëñ Modou Mamoun ñëw ak naas bi gaare. Mag ñi ni ñun de dana amuk jaaxle, ndax dañoo xamul lu ñuy wax. Sëñ Fallou ñemewuñ koo fëgg, sëñ Modou Mamoun ñemewuñ koo wax ni ko sëñ Fallou néew fi. Sëñ Modou Mamoun daa wàcc oto bi rek jubali cadre bi sëñ Fallou ne. Da koo jub rek mu ne këlbét, waaw waaw, li ma doon wax ak sama borom seexu naa ngi nii, Seydina ngi nii di ma gën di sëñ Modou Mamoun ak seexu naa maa ko Seydina. Kon sëñ Fallou am na foo xam ne Yàlla tegoon na ko fa. Kenn ku ne xam na bi mu demee Màkka ànd ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Bousso, lam fa def jëruñu ci jaaraat, ndax mi ngi ci fu ne nit ñaa ngi ko fay wax. Mbiram dafa jéggi fii, mbiram jéggi na fii te kenn xamul fu mu yem. Ndax loo sonn sonn, boo amee sëriñ, boo sonnee rek da nga woo sëñ Fallu. Mënut a ñàkk, mooy terminus bi. Mënoo xëy su ba ngoon tuut tànk yu ndaw yi sëñ Fallu léegi la ñuy waxe. Kon moom sëñ Fallu day kiimaan goo xam ne nii kiimaanu sama borom la rek, boo xam ne sama borom dañu koo indil. Géej la nag, géejug dex la, noo ci sóoboo rek noonu ngay taxe. Yàlla nag dafa bind ba pare wute wutale, te farle da ngay juri doom sax am ñoo ci gën a bëgg, ñoo ci gën a faral. Sëñ Fàllu Yàllaa ko bëgg, day fàllum Yàlla. Te tudd sëñ Fàllu rek, xëy di ko tudd rek xéewal la. Li ni juróom-ñaari xéewal yi, juróom-ñaari turi sëñ Fàllu yi day indi xéewal. Mel mag nee na Seex Ibra Fall Lamp Baabul Muridina, ndax bi sëñ Fàllu gane àdduna Daaru Salaam, ca ña fa njëkk la woon di ko wër naa nga ak gan gi bu ma fàtte fii, bu ma fàtte fa ma jëm. Moo tax ba sëñ Fàllu naan waaye du ma ko fàtte fii, du ma ko fàtte fa jëm, di ko tuddee sooroor bi yàgg na. Waaye daa mos a toog, Seex Ibra Fall daa mos a toog ba ci yàgg, àll bi dikk ko muy wër naan ah ma ni sang suul ba ni wëriñ Fàlloo ma fa doy waay. Ah xalaas sang suul ba ni wëriñ Fàlloo fa moom mu dem waaye baay baay Cheikh waxaat koy maa fa doy waay, maay lépp, maay sëñ Tuubaa, maay lépp. Kon nag sëñ Fàllu moom dimbi sëñ Tuubaa lañ ko mën a jàppe, te ñi mu bokkal sëñ Tuubaa am na fu ñu ko tegoon ba xam ne lii Dogal bu sa borom def ci moom la boo xam defu ko ci kenn. Am na ma ñoo xam ne daal toog bu jaam, waaye ñëpp ñoo bokk bàyyi, waaye maa leen fuuf, moo fuuf ñëpp. Sëñ Fall nag boo ci wax du doy, te mbir mi damaa bett te comme que damaa toog ak koo xam ni kenn du ko laajte ci yoon wi, ndax bisub sëñ Fallu bi tax fa mu jóge sore lool, ndax bitim réew la nekk di fa liggéey, mais toujours xelam ak loxoom du jóg ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Looloo waral bis bii di bisu Kazu Rajab bi. Guddee naa ñëw biig lool, waaye lu mu guddi guddi bu ko fekkoon Chicago fépp, xam naa ni noonu lay jële vol ñëw seetaan siit màggal gi, fekk si ci di ci defi bernde, di ci liggéeyal sëñ Fallou. Ndax nit wax mbaaxu nit du wàññi sag baax dara, waaye sëñ Fallou dafa def noo xam ni ku man ku ko bëgg dama lay ñee, te docteur dafa bëgg sëñ Fallou, léppam sëñ Fallou la. Xam naa ni boo demee moom ba ci kanam dana la gën a leeral digganteem ak sëñ Fallou ak li nga xam ni sëñ Fallou defal na ko sëñ Touba.
Waaw, macha Allah, fa tabaarakalaaw si introduction bi nga wan mbokk taalibe yi, mbokk internet yi ni suivre à travers Yakhine TV, di sàkku tamit ngeen abonné. Tey jii ñu ngi fii si Touba Mbacké, nekk si Kazu Rajab bi. Kon nag docteur moom man bëgg a dénk kàddu gi, moom nag damaa bëggoon mu présenté fi mu jaar ak ku tedd ki, ndax boo duggee si kër gi, macha Allah, da moom da ngay gis bërëb bu mbirum Sëñ Tuubaa nga fi fekk, ndax fii moom Sëñ Tuubaa moo ñu fi indi. Kon nag bëggoon nga def benn présentation, wax fi nga jaar ak ku tedd.
Asalaamaaleykum waa internet yi ak site Yakhine TV, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di leen ñaanal ci barke borom bis bi Kazu Rajab. Waaw, sëñ Fallou moom defe naa ne géej la, da nga ci wax li nga da nga ci wax, kenn ku nekk da ci wax li mu xam rek. Defe naa ne kenn munu cee, ni ko sëñ Modou Mamoun waxee, kenn munu cee wax ba kàndang. Loolu moom lu leer a leer a leer la, mais kenn ku ci nekk rek am na foo jaar ak sëñ Fallou. Man nag defe naa ne yow li la indi ci kër gi, defe naa ne sëñ Touba moo la fi indi, ndax kër gi ci Mbàkke moom cosaan la. Man kër gi laa juddoo, sama yaay fi la juddoo, suñu maam yi ñëpp fi lañ juddoo. Donc këru cosaan la. Moo tax man wutuma beneen kër Mbàkke budut fii laa dëkk. Mooy kër gi nekk angle Touba ak Daaru Salaam. Xam nga route Touba baa ngi nii, route Daaru Salaam bi mooy kër, benn kër rek ci Mbàkke boo xam ni mooy def angle bi. Loolu rek dana la wax lu bare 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 ci kër gi daal. Fii moom sëñ Modou Moustapha moo ñëw natt kook tànkam ne sama maam Fat Diouf del nekk fi yow, comme ab ceddo nga, ab séeréer nga, mën ngaa togg cere, ñiy gas raay bi dee leen toggal, di leen yóbbul ñuy xewlu daal. Man nag fi ma jaar ak sëñ Fallou moom am na yoo xam si sax moom mënuma koo nettali. Waaw, loolu moom defe naa ne na doon ci sama biir rek, mënuma koo nettali. Li ma ci mën a wax daal mooy lenn: man de sama waajur bu jigéen, 4 semaine avant muy génn àdduna, damaa nekkoon mission États-Unis. Man daal xawma lan moom wax ne jaaral Sénégal. Ma jaar, ma changé sama billet, ñëw fii Mbàkke. En général bu ma doon ñëw fii moom, bu doon wax ak man wala ñuy nekk vacances, ay photo rek laa doon jël. Mais bii yoon damaa ñëw di ko vidéo. Man loolu moom ma jaaxal ci mbir mi quoi, di ko vidéo muy wax. Ça veut dire que moom pendant 2 fan maa ngi wax ak moom, mais daf ma doon dénk boppam. Mu toog a toog ba càgg, mais nettali na ma lu yéeme loo xam si man mosuma koo xam, mosuma koo xam ci man. Mu ne ma del sant sëñ Fallou rek foo toog. Ma ne ko waaw mère, lu tax? Mu ne ma gis nga bi nga nekkee xale am 4 5 ans, xam naa ne mère yi nag duñ xam at âge exact bi, mais 4 5 ans à peu près. Mu ne yow deewoon nga ba ñu defar la ci guddi gi daal, ba paa yi ne suba gi danañ dem denc la. Gis nga suñ kër gi ak kër sëñ Fallou gi nekk ci gaar bi ñaata 500 mètres la. Mère bi ne ma daal damaa bàyyi ba paa yëpp tëdd, 3 heures du matin ma dugg fan la dencoon, lëmës la, ma gàddu la daw. Ay 3 heures du matin nee na dafa ñëw rek fëgg sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne waa kooku kana? Mu ne ko ah Daba. Sëñ Fallou ubbi, xam nga daf ko xamoon parce que sama maam moo doon comme ñun ci soo jëlee sëñ Mourou Moustapha, ñoom ñëpp suñuy mbokk la.
Donc sëñ Fallou ubbi, bu mu ko ubbee rek, dégg naa sama yaay nee na ma sànni la sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne ko: "Waa Daba, lii lan la waaye?" Mu ne: "Ah, man lii laa am te nee nañ suba lañ koy suuli." Sëñ Fallou daal, dégg naa daf ma laal rek, ma tisooli rek, daal di commencé di wax ak di dox. Waaw, foofu laa jaar ak sëñ Fallou. Xam nga loolu moom amul kenn kuñ ko déet ku ma amul kenn ku ma nettali. Sama yaay ji ma jur moo ma nettali loolu weer avant muy génn àddina dama ko nettali. Waaw, jaar naa ko foofu sëñ Fallou. Yeneen yi ma jaar ak sëñ Fallou nag moom mën naa koy nettali fii ak fii ba suba duma jeexal. Damaa dem Amérique ak sama doom, fa la doon jàngee Sam, mu pare collège war a dem université. Bi muy dem université, donc il fallait ma dem wutal ko fu mu dëkk, wutal ko studio, wutal ko oto aussi, parce que amoon na permis. Xam nga Amérique, xale yi bu ñu amee permis mën a dawal, dafay facilité yu bëri, parce que transport public yi des fois du fa développé. Ma jëlal ko benn oto. Donc oto bi ñu koy essayé, ñu dugg ci highway bi, autoroute bi, ba génn rek, oto bi taxaw complètement. Ñu taal, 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 oto bi tàkkut. Ma ne Sam, fii am nañ problème de, parce que fii xamuñ fi kenn, ci àll bi presque la. Mu ne ma am na benn supermarché bu nekk à 2 miles, à peu près 3 kilomètres. Mu ne ma peut-être que batterie bi la. Mais xale bi yenn ñu démonter batterie oto bi, mu yenu ko ci boppam, ñu dox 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 ba dem ci supermarché bi, ma jënd batterie bu bees. Ñu ñëw, ñu teg batterie bi ci oto bi, ma taal, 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 oto bi tàkkul. Ma ne ko: "Mais amoon na un problème de fii moom lan mooy fi jëlee te Amérique gii ñu nekk, mais doo gis kenn, doo gis kenn." Xam nga nit ñi dañuy romb ci oto sax, des fois du wóorul ñu pour ñoom ñu taxaw, parce que dañuy ragal. Maa ko léegi nan la ñuy def? Mu ne ma nañ pousse oto bi, peut-être que buñ te eggee à un village bu nekk ay 4 miles yooyu, peut-être dinañ gis benn mécanicien. Fi ñuy pousser nii rek, benn dépanneur daal di jàll, daal di jaar, laaj ñu lan la. Ñu ne ko bon, dañoo amoon problème. Mu ne ma peut-être que batterie bi la. Daal di essayer pour ñun, oto bi tàkk. Ma ne ko nañ dem. Dépanneur bi dem, mais ñu dawalaat rek ay 2 miles, 3 miles, oto bi arrêté waat. Ñu taal, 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 oto bi tàkkul. Mais oto bu dee batterie bu bees lañ kii, donc war naa tàkk. Man daal ma jaaxle, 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 xaw ma daal lan moo ne ma rek wol sa waaj. Ma ne Saam, jox ma léegi oto, caabi ji, ma dugg ci oto bi rek. Ma daal juróom-ñaari sëñ Fallou laa teg rek. Gis nga ma laalee oto bi, premier tour de demi tour de contact rek, oto bi tàkk. Saam, xam nga xale yi juddoo ay Amérique ak Europe yooyu, duñu xam yooyu. Mu ne ma: "Qu'est-ce que tu as fait? Lan nga def?" Ma ne ko man sëñ Fallou rek laa wax juróom-ñaari yoon. Ma lay wax ne oto bi tàkk, ñu def suñu course ba pare, ba ñu def suñu course, ñu fay oto bi, def suñu course ba pare, génn demaat, oto bi tàkk ba ñu egg kër. Gis nga oto boobu daf koo yor ba jaay ko, oto bi ma benn panne xose ko sax mosu ko def. Man loolu daf maa yéema ba léegi, dama waaru. Te oto bi ba léegi kenn waxu la lan la amoon comme problème, te du doon toon batterie bi, parce que batterie bañ ca génne woon, ah, defaat ci batterie bu bees. Biñ ci defee batterie bu bees bi, oto bi tàkkut. Ñu dépanné ñu, oto bi tàkk, daal di taxaw. Mais juróom-ñaari sëñ Fallou yi daal, dafa dawal oto bi ba neex ko, mu jaay ko, oto bi mësta am benn problème. Gone gi nag léegi moom lépp lu muy wax juróom-ñaari sëñ Fallou yi lay tàmbali. Waaw, moom xamut, il ne comprend rien, mais lu muy tàmbalee juróom-ñaari sëñ Fallou yi lay tàmbali. Ma wax la beneen xisa tamit, ci sama soxna la dal moom. Waaw, loolu moom man lu ma dund ak moom la.